Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, di am mbégte ci dajawaat ci jataay bi, di ñaan Yàlla mu nangul ni ko te defal nu ci lu kawe njort dara ji Sëñ Tuubaa. Ñoo ngi tolloon ci téere bi, téere Sëñ Murtada bi nga xam ne mooy Al Muridiya, nu di ci waxtaan, di liir texte bi, bu ko dee lañ ca Yàlla tawfeexal ci ay maanaa ñu wax ko ca. Ñoo ngi tolloon ci fi mu wax ne: man danna annahu yakunu abadan yurdihi billadi ka xidmati bada nafaytu zannahu bi annani alxadim bi ma wana an mithlihi kullu xadim. Wax ne liggéey bi mu liggéey yonte bi sallallahu alayhi wa sallama di liggéey bu rëy moom Sëñ Tuubaa, liggéey boo xam ni wax na ne ku jàpp ne mën na koo defal bu mel ne bi ma ko defal, kooki waxut ne lam jàpp wërut wala, waaye dafa wax ne dàq naa njortam. Ni ma dàq njortam mooy dama liggéey liggéey boo xam ni ku dul man lott na ci, liggéeykat beneen bu mën a doon rek lott na ci liggéeyal yonte bi ni ma ko liggéeyee, ndax dafa joxe léppam, dafa joxe yonte bi léppam. Nit ki li gën a rëy ci moom mooy ak ruuxam, te ak ruuxam la joxe, ak ruuxam la joxe ngir yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax kenn ku ne ci noonu liggéey bi ngay liggéey yaa ngi ko toog ci sa kër mu noppale lool, ngay wax rek wax joo xam ni mën naa wér waaye mën naa bañ a wérit. Sëñ bi nag moom ak dundam mën nañ ne boo ko xaajoon ñaar, benn xaaj bi noonu Yàlla yi ñoo ko jàpp, nekkul ci jàmmam. Ba fi sëñ Mamadou Anta Sali jógee diir bu néew la am ñu génn ko réew mi, juróom-ñaari at yoo xam ni ñi ko génne woon defu leen dara. Mooy li mu la wax ne zalamtumul abda alladi laa yantaqim li nafsihi mujahidan lil muntaqim, mooy di tooñ ngeen jaam boo xam ni defu leen waxut, ñu génn ko juróom-ñaari at. Nun ñi rek kenn kuñ ci tëjoon ci kaso bi ñaari fan coow dana bari, say mbokk ak nangam ak nangam coow, te boo noppee boo ca génnee doo jéggale, da ngay daal di seet noo fayoo ci ñi la fa dugal. Bu dee lu ñu wate doo leen watee lati, bu dee maanaam lu mën a xew doo ànd ak ñoom. Sëñ bi nag juróom-ñaari at yooyu bi mu ñëwee juróom benn weer la def ci réew mi, ñu yóbbuwaat ko Murtani, juróomi at, ñeenti at ci Murtani, ci loo xam ne tooñu leen, te li ko ko teg du dara lu may liggéey bi muy liggéey yonte bi. Neen nañ bàyyi coow li ñee liggéey bi mu doon liggéey yonte bi mooy li mu wax ne xusuur yi xalat wal ahlu anni tafarraqat, mooy samay kër wéet nañ, wal ahlu anni tafarraqat mooy sama njaboot gi sore na ma ak ñoom, teqalikoo naa ak ñoom, dañ ko teqale ak ñoom, mooy dañ ko jël te defu leen dara, ñu yóbbu ko ca Gabon juróom-ñaari at ak nangam. Bi mu fi ñëwee fii juróomi at, juróomi weer la fi def wala juróom benn weer, ñu yóbbuwaat ko Murtani ñeenti at. Foofee ba mu fa jógee gis nga ñu yóbbu ko fële ca Ceyeen, nga xam ne juróomi at lañ ko def, boo xam ne bis bu ne juróom benn nit lañ may ñu gis ko. Foofa résidence surveillée la fa nekkoon, ndax juróom benn nit lañ mayoon bi seet nga gis ko. Coono yooyu yëpp mu daj ko ngir yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xusuur yi xalat wal ahlu anni tafarraqat li matxi alladi anhu lmadixu qasiru, mooy loolu liggéeyal yonente bi alayhi salaam ak tagg ko moo ko ko yóbbee. Mënoon naa def ni ñëpp def, wax ak tubaab yi loo xam ni dana seen diggante dana la tax maslaa ak ñoom bañ bàyyi ko fi. Waaye bi nga xamee ne nekk nañ foofee ca bureau ba ca Ndar, ñuy signéloo pour bëgg ñëpp ànd ak tubaab yi, ànd ak état bi fi nekkoon muy état colonial bi, nga xam ne dañ doon signé, wax nañ ne mooy lu état bi def rek ànd naa ci, yi muy li muy doxal lépp ànd naa ci, donte dafa juyoo ak sama diine itam.
Loolu sëñ Moussa loolu laa dégg mu mas wax ne loolu mooy lañ doon signé. Loolee nag wax ne sëñ moom bañ ko joxee moom lam fa signé mooy qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Mooy Yàlla sëñ bi mooy atte, moom rek moo yeewee sëñ bi atte, ñi ci des ñëpp atte yi ci des yëpp wéru, dara tegu ci yoon, te Yàlla moomu kenn, te itam amul lum denn, te kenn du moom du keneen itam, jurul kenn te kenn juru ko, te amul ku muy nural wala kuy nen ak moom ci len. Loolu ba mu ko signé tubaab bi ci seenu tooñ ñu yóbbu ko di ko sonal ba niñ ko mujjee gis. Bi mu nekkee fii ci njaareem itam foofu résidence surveillée dafa nekkoon. Moom dëkk bi mu bëggoon a nekk moom sëñ Tuubaa mooy Touba. Wax na ko ba tey, ilaahi ila Touba yaqudni wa salliman wa qudni sarian ila Touba. Wax na ba tey bay ci surtout bi mu nekk ci géej gi xasee day wax bëgg Yàlla delluwaat suukar Touba. Bi mu nekkee fii ci njaareem booba tubaab yi bu fay génn day ñaan autorisation, te fasul yéene ñaan autorisation tubaab yi pour dem Touba. Loolu moom fasu ko mos a yéene, boo su ko boole ci maanaam ñaan kenn ku ma Yàlla. Maddu yadi li xayri zil jalali indi min ad-dalali wal idraali la daa wax, mooy tàllal sama loxo keneen ku ma Yàlla, kooku ak réer laa ko jàppe, ak réeral itam laa ko jàppe ka ngay tàll, ndax yaa ngi koy teg fu mu nekkul, ndax joxe Yàlla rek koy def. Moo tax mësta nangoo ñaan tubaab yi, te tubaab yi ñoom it amoon nañ dogu li feeg ñëw leen autorisation pour dem tubaab duñ ko may. Sëñ Balla Coro mas naa lijjanti ba tubaab yi may ko mu yóbbu ko ci otom fii ñuy wax Xuru Mbàkke, daal sëñ Balla Coro ko lijjanti boppam. Yàlla dogal bañ nee ba siyaar ba noppi, wax ne sëñ bi dana ko Balla day wax ne sëñ bi dana ko Balla day su ma ne woon cooy wax ne booba sëñ bi dana ko Balla day su ma jaaroon nii rek dem sama dëkk ba Touba, xawma looy lay tubaab bi. Loolu lépp nag ak liggéey boobu moo tax mu wax bay du mel ni mooy man zanna annahu yurdihi yakunu abada yurdihi billadi ka xidmati bada nafaytu zannahu bi annani alxadim bi ma wana an mislihi kullu xadim. Mooy liggéey bi mu liggéeyal yonte bi sallallahu alayhi wa sallam, mindeef lott na ci liggéey bu ni mel. Wa hadihi alxidmatu kaanat la shakka masdara shururin wa faraxin wa bisrin lirrasul wa lilkulli almuslimin almuxlisin alladina tahummuhum rifatu alislam wa iclaawu kalimatillahi fi l ardi wa hidayatu alxalqi ila almahajjati albayda. Wa fi hada yaqulu alcheikhu ala alladi qad sarrahu ixdaami lahu muqaddaman ala alxudaami. Mooy liggéey boobu lu mën a xew bégloo na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi bég na ci. Loolu bayit bi ma mujj wax moo koy firndeel, mooy li mu wax ne ala alladi qad sarrahu ixdaami lahu muqaddaman ala alxuddaami. Mooy Yàlla def salaatu wasalaam mu julli ci yonente bi nga xam ne liggéey bi ma koy liggéeyal bégloo na ko alayhi salaatu wasalaam. Muy liggéey boo xam ni amul sikk ne yonente bi bégloo na ko, ndax yonente bi li mu gënoon a bëgg mooy kuy tasaare lislaam, kuy tasaare lislaam, di dox ngir lislaam, di jëfal lislaam. Loolu mooy li yonente bi gënoon a bëgg. Ba tax na saxaaba yi ci loolu lañ doon rawate, mooy gën a nekk ci luy yëkkati lislaam. Sëñ Tuubaa nag dundam gépp ci loolu la nekkoon, te da ko jàppe woon liggéey bu mu doon liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Dinaa ñëw ci bi muy lim li yeesal gi mu yeesal diine, yeesal bi gi mu yeesal diine. Loolu wax na ci bërëb yu bari ne liggéeyal yonente bi rek moo tax ma di ko def. Wax na ne daat mahabbatul ilahi wa nabi qalbi li nusxi aqrabin wa ajnabi. Maanaam bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak bëgg Yàlla Moo tax may labiré nit ñi, moo tax may bind téere yi ngeen xam, téere yi xam-xam yeeg lu ne bind na ci, bind na ci tawxiid, bind ci fiq, bind ci tasawuf. Wax na nag li tax may bind yooyu yépp mooy bëgg Yàlla moo ko sabab ak bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Li mu doon gindi nit ñi ak leen jubbante ak leen teg ci yoonu jub, loolu dafa wax ne lépp lan moo ko sabab mooy bëgg gi ma bëgg Yàlla ak bëgg gi ma bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Wax na feneen itam ne abuthu li wajhi llahi ilman mubarakan yasurru alladi ahya layaaliya an qumi. Dinaa yulli xam-xam bu barkeel ngir jëmmi Yàlla rek moo tax may jàngale itam. Waaye lan laa jublu mooy bégal yonente bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne Yàllaa ko wax ne ko qum fa andir, mu daa taxawal guddi gi. Xam ngeen yonente bi sallallahu alayhi wasallam taxaw guddi gi di naafila, loolu farata la woon ci moom, waaye du farata ci xeet wi. Loolu moo tax ahya layaali an qumi, ba ko Yàlla ne qum rek ca ba lislaam di doog a wàcc. Xam ngeen ne aaya boobu wala saaroo ci boobu ci aay yi njëkk a wàcc ginnaaw iqra ci la bokk, ya ayyuhal muddathir qum. Boo ko Yàlla ne xum moom yonente bi bu toogaatul ba niñ ko mujjee gis ci taxawal diine ak bëgg-bëggu suñu borom ci la nekk. Kookee na nga xam ne moom la Yàlla digaloon loole la Sëñ Tuubaa wax ne li koy bëggal te mooy xam-xam tasaaroo, loolu dinaa ci yulli ci xam-xam, xeeti xam-xam lu bari ngir nit ñi gindi ko jaar ci yoon ngir yonente bi sallallahu alayhi wasallam bëgg ko. Wax na itam feneen ne tawaalifa saadaati ujaddidu naasixan li wajhi alladi ala midaadi wa mirqami. Wax na feneen itam ne ubashiru xayral xalqi bil xatti xidmatan bi aqdin wa fiqhin bi tasawufi lal jadal. Mooy taalif yi fi sama sunu sang yu baax ya taalifoon dinaa ko yeesalaat. Xam ngeen ne ci tawxiid lam ca way mooy lan, a Sanosi na nasru la imaamu Sanosi wesaroon ci tawxiid moom la way tudde ko mawaahibu al quddus. La Abdurahman al Akhdari wesaroon ci fiq way na ko tudde ko lan jawharu nafis. Li Cheikh Mouhamad Yadali wesaroon moom it ca xaatima tasawuf way na ko tudde ko lan Masaalikul Jinaan. Muy way muy dem rek yu bare bare. Min haajul abidin yaakaar na boo jumut moom la way ci Munawwir Sudur, Imaamul Ghazali moo ko defoon. Muy dem moo tax li mu wax ne tawaali fasaadati ujaddidu naasihan, maanaam li nga xam ne taalif yi nga xam ne moom sama sang yooyu téléphone nañ ko, dinaa ko yeesalaat jublu cee laabire nit ñi li wajhi alladi ala midaadi wa mirqami, ngir jëm Yàlla subhanahu wa taala moo tax ma koy def. Loolu it moom la wax ci bayit yoo mujj wax, mooy maa ngi sàkkoo bigal yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci bind ngir lan, ngir bégale ko xidmatan bi xaqdin wa fiqhin wa bi tasawufi lal jadal, mooy du ma werante, du ma dàggasante, yooyu di sama mbir, waaye laabire moo ma tax a jóg ak wax ngir Yàlla. Loolu yi nag moo tax liggéey bu mel noonu nga xam ne dundam gépp da ko def ci, ndax fi ne loolu mën nañ ne mooy li mu wax, waaye da koo jëf. Dafa taxawal ay daare alxuraan, taxawal ay daare xam-xam. Daare alxuraan ji mën nañ ne moom ci boppam moo ko daa jàngale, daa jàngale alxuraan ci njëlbéenam, di jàngale xam-xam itam. Bi mu woote yoon wi ca Mbakke Kajoor, bi mu njëkkee woote keroog la bàyyi njàngale mi moom. Wax na ne keroog borom Daaru Muxti mi la ko dénk muy jàngale xam-xam. Sëñ Daam Abdurahmaan Lo itam mu féetale ko njàngum alxuraan mi, muy jàngale alxuraan. Sëñ Mbàkke Buso itam doon jàngale xam-xam moom it. Loolu yi ci liggéeyal yonte bi la ko dugal, muy njàngale moomu. Yemul ci loolu itam, dafa taxaw li ñuy wax daara tërbiya. Tërbiya mooy ñi nga xam ne jàng nañ ba noppi, xam nga njàngum kese ku ko yore sànq ngay gën a def ci jubbantiku. Tërbiya mënta ñàkk. Tërbiya mooy gaa yi nga xam ne yàgg nañu jëflante ak Yàlla ba am tawféex ci moom, am ubbiku li ñuy wax fatxu. Ñooñee nga ñëw ñu teqantal la yoon wi, laabire la, di la jubbanti ba keroog sa diggante Yàlla ratax. Loolu daanaka mooy tërbiya. Boo ñëwee nag anam ngañ koy defee mën naa metti. Am na ñoo xam ne seen bakkan la ñuy topp, faw ñu reyloo leen seen bakkan boobu. Am na ñoo xam ne dañuy rëy yéeg seen bopp, boo ñëwee faw ñu fexe ba nga ba rëy googu dañ ci yow. Nañ ko defee mooy di la Woyofal ci digg ci nit ñi. Am ñoo xam ne mënuñu loolu. Moo tax tërbiya lu am solo la. Tërbiya noonu sëñ bi doo ko wutal daara moom it. Bu ko defee itam di ca di tërbiya ba ginnaaw bi it la samp ay nit ñuy tërbiya. Borom Daarul Muxti mii nu ne ci pàkkaar ci keppaaram yebal na ko ba tey ay nit ngir mu tërbiya leen. Koñ bi mu ne nu ne nii nun boo seetee daanaka ñi ñu bari ñi ñoo fi xam ñi ñëpp dañ leen fi yebal. Bàyyi sëñ Mandumbe Jeng mii nga xam ne mooy borom kër gi, nga xam ne mooy ci jàkkaarloog mbedd mi. Sëñ Mandumbe Jeng ci ñi fi borom daru yebal la. Moom ci moom daana nettali lu bari, nettali na ñoo xam ne ñoo ma ko nettali. Mooy wajur soxna May Jeng mii. Moom borom daru doo ko fa yebal ay yoon muy dellu, ndax booba njaareem daa gën a neex fa sëñ ba ne, daa gënoon a neex fii borom daru nekkoon. Moo tax kuñ fi yebal ñu bare ba dañu yebal ñu delluwaat. Sëñ bi da ko fa yebal ay yoon, yoon wu mujj woon nag sëñ bi da ko wax ne ko la nga bëgg ñu bëgg la ko ma nga foofe ca Cerno, demal boo nee nga toog fa, boole ko ponkal moo xam ne dana ko sa loxo ak loxo Cerno. Sëñ Mandumbe dalaa nettali na yoon woowee maanaam waa ji sonal na ko lool, ndax waa ji daa jërug buum. Ginnaaw sëñ bi nee na ko sa loxo ak loxol Cerno, fa sut yéenee dégg nga am maanaam bàyyi ko te teg ko ci loxol Cerno. Nee na bu demee bay faj aaju sax day jërug buum takk ko ci ndigam, yore buum gi, waaye du ko bàyyi mukk mu sori. Noonu la ko def ba dañ agsi. Bi ñu agsee mu da ko mu tegal ko mu teg ko ci loxol borom daaru. Wax na ni borom daaru kër bu ñëwee nee na borom daaru da ko wax ne ko yow de sëñ bi dalaa bëgg rek, waaye bari na ñu nekk foofee day te seenub cër mi ngi fii. Loolu it mees na ko firee nu bare bari. Bokk na ca mooy kër sëñ bu mujj gi sëñ bi ci moom dara wax ne tër bi taqoo la laaj te fi ne mënatumaa taqoo kenn. Moo tax ku ma saa ñëw da lay yebal ci genn ci kilifa yi, ndax mujj gi mënta tërbiya, ndax fu mu génne rek nit ñi duñ ko may jàmm. Moo tax ku ma saa ñëw ngir tërbiya da lay yebal ci kenn ci ñi nga xam ne man ña nga ca àll ba di tërbiya. Kon daal di tërbiya jooju it moom it da koo dekkalaat yeesal ko. Liggéey boobu nag liggéey bu rëy rëy la boo xam ni Yonente bi sallallahu alayhi wasallam bég na ci, waaye jullit ñëpp it dañ ciy bég, ndax lépp lu yëkkati lislaam fu ko jullit déggee da caa war a bég. Parparloo yi xew lu yàq rek la te defarut. Ab jullit dëgg nag képp ku bëgg a mucc da nga ci génn. Parparloo yi amul njariñ. Sëñ Tuubaa li mujj dénkaane mooy moytu leen parparloo. Parparloo mooy lan? Mooy yow masalan ka nga xam ne nekkatub murit, bu defee lu mu def lu mu rëy rëy ci lislaam, yow doo ko jàppee dara parce que du murit. Loolu ay caaxaan la. Lislaam lépp lu ko yëkkati rek jàppal ne loolee Sëñ Tuubaa lañ ko defal, na nga ca bëgg ngir yàlla te xam ne sëñ bi lañ ko defal. Moo tax ña ca des it duñ murit it, ñooñu loolu lañ leen di wax. Ñooñu it fi ne war nañoo xam ne lépp loo xam ne day yëkkati lislaam it fañ ne war nañ caa bëgg ngir yàlla te xam ne yàlla lañ ko defal ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam, te lépp luñ ko defal ab jullit war na wañ caa bëgg. Moo tax sëñ bi wax ne li sëñ bi def ci yëkkati lislaam ak yëkkati baatu suñu borom tabaaraka wa taala ak gindi nit ñi teg leen ci siraatu mustaqim, loolu yi jullit ñëpp war nañ cee maase bëgg ci mu neex leen. Nit nga xam ne yonente bi moom moo ci njëkk a bëgg, te loolu sëñ bi firndeel na ko ci waxam jooju wax ne ala alladi qad sarrahu ixdaami lahu muqaddaman ala alxuddaami. Mu teg ci itam waqud lahu min xidami surura yaa waahiban wahabali burura. Loolu ak ñaan la, xëy na moo njëkk bayit bi may wax, ndax googu mi ngi ci Ahmadu Mughniyan ala alladi qad sarrahu ixdaami. Bayit bi ma njëkk a xam mi ngi ci Nuuru Daare ni. Ahmadu Mughniyan nag moom Nuuru Daare ni dañ leen di boole, daanaka genn xasida lañ, donte nag ñaari xasida lañ moo li gën a wér. Waaye ci biir Nuuru Daare da ngay gis ne lu bari léeg sëñ bi day mel lu koy ñaan, ginnaaw ba ne tuut mu dox wax ne may nañ ko ko. Comme lu mel nii day am, mooy nga gis loo xam ne da koy wax ne may nañ ko, ginnaaw ba nga gis mu doog koo ñaan. Loolu wax nañ ne sëñ bi mag ñi nekkoon fi daañu nettali ne sëñ bi ci moom suñu borom mos na koo xamal ni ko yow man xiyaam yàlla turam yi ñu tuddee adlu moom la fay jëf, moom la fay doxe, mooy ak maandu gu mat sëkk. Lu waaye defut duñ la ko fay foofee. Yi nga xam nag yàlla da koo may ci mbaaxam yooyee suñu borom da koy xamal ne ko na nga ko bind ñaan ma ko. Bu ko defee yow mal xiyaam bu ñu demee bu ñu waxee ah lu tax ñu jox kii lii, dinañ ma ne moom kat da koo ñaanoon. Nga xam ne loolu damaa gis mag ñi daa ko waxe lool. Moo tax nga gis Sëñ Tuubaa loo xam ne comme lii ñu wax nii, ndax lii ci Nuur Daara la ne ca Ahmadu moo neen nga gis muy ñaanaat li ñu waxoon fii. Fee dafa ne ala alladi qad sarrahu ixdaami, maanaam liggéey bi mu koy liggéeyal moom neex na ko, bëgg na ci itam.
Fii mu ne waxut lahu min xidami surura, maanaam Yàlla na nga ko def mu bég ci liggéey yi ma koy liggéeyal. Yaa waahiban wahabali burora. Teg ci itam ñaan googu mu teg ci waktub lahu fi kulli ma minni salar min xidamin xalaawatan. Lépp loo xam def naa ko ci ab liggéey, maa ngi ñaan suñu borom nga def ko muy bànneex ca yonente ba sallallahu alayhi wa sallam, bànneex boo xam ne dara du ko rax, xalaawatan bila kadar. Loolu wax na ko ci bërëb yu bare bare bari. Ba tey wala xad karam naa xasida wala xad karam naa, dangay gis mu wax fa ne daxa midaadi xada xaaji li xidmati man tabshiruhu dararal aadaayi ansaana. Daxa midaadi xada xaaji li xidmati man tabshiruhu dararal aadaayi ansaana. Loolu mooy maanaam li muy bind lépp rek mi ngi ko jëmee ci liggéeyal yonte bi sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne bégal gi mu ko bégal moom Seydina Muhammad moo tax mu fàtte lori noon yi. Xam nga ne sonal nañ ko lool ñoom noon yooyu, noonu Yàlla yi sonal nañ ko coono bu rëy, waaye li tax mu fàtte ko mooy lan? Mooy mbégte mi yonente bi am ci liggéey bi muy liggéey. Tabshiruhu dararal aadaayi ansaana, maanaam xasida rek wala xad karam na, xam nga ma ngi ko wax ca géej ga, dafay dem ca géej ga da ko xoolal boog ca biir géej ga, ndax ca la waxee ij'al ruju'i ila qawmi saadatana wal takfina yawma jamil xalqi niiraana, ca biir géej ga la ko defee. Foofee nag kon lay ñaane lii wax ne lor ji nga xam ne moom la ko ñi noonu Yàlla yi teg, metti gi metti, lan moo tax mu fàtte ko wala yigul mettit bi? Mooy mbégte mi yonente bi am ci liggéey bi sallallahu alayhi wasallam. Xam ngeen ni tubaab yi coono bu ne sonal nañ ko ko, tubaab yi dañoo mën a sonal nit, bari na ñuñ faat. Njàmbur gi nu gi fii nu ne nii, nga xam ne ci région de Louga lañ ne, xam nga njàmbur gii nii am na jamono ci jamono yi nga xam ne colonialiste yi bi ñu fi ne, am na jamono nee nañ wàññi seen coow li, dañ wax leen ko, nañ wàññi bañ noppi bañ àggal. Am na jamono sëriñ si dëkk njàmbur ñépp tubaab yi convoqué leen fii ci Louga. Biñ ñëwee nan lañ def? Ñeneen santoor muy seeni xale ki yëf dañ leen a jox wax leen ngeen dellu yéen ak fas yi ngeen yoroon, ñi dañ leen a soxla. Sëriñ soxla nan lañ leen def? Dañoo gasum pax ba mu xóot, ñu jël tàbbal leen ci suul leen, ñuy xoole ñoom sëriñ si yëpp, kenn lijjantiwu ko. Maa tubaab bi li ñu doon def kenn du ko lijjanti, boobu ñoo fi nekk, droit de l'homme yi ñoo amagul boobu. Sëriñ soos noonu lañ def, gas am pax ba mu xóot ñu dugaleen ñoom ñëpp suul leen, kenn lijjanti ko ba bés bi tey bi. Sëriñ Tuubaa itam gis nga yi ñuy nett li nga xam ne noonu dañ ko jàppee xar baax, waaye da nga yëg coxarug tubaab yi. Mooy li ñuy wax ne te loolu sëñ Mawlaay bu sa gis naa mu wax ko ci xasida am googu, wax ne aaddu lahu laysan dariyan li fatkihi, mooy dañ ko jël dugal ko ci parc boo xam ne ay gaynde ci ne. Xam nga loolu noonu mucc ga mucc ba loruwut, loolu la ñu seetlee rek di ko ki fekk la ci gën a ñëw mooy la xorom, mooy tubaab yi soxoru doomu aadama nga jël ko dugal ko ci biir ay gaynde, loolu ak soxor mënu ko wees. Mi ngoog ak yeneen yu sew sewaan yoo xam ne yañ ko def foofa, moom ci moom daana wax ne yooyu rus naa ko nettali, daana wax dama fi daj, mi ngi ci jasaw sakul ato, wax na ne daj naa fa loo xam ni xam xëy na leen rek ko gën a metti mooy ruugu génn, waaye lu ruugu génn la ma fa daj moo gën a metti, moo ko gën a metti. Am na foo xam ne dafa wax ne ci biir jasaw sakul ato wax ne daj naa fa loo xam ne rus naa koo nettali ngir sàmm teggal sama diggante ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu ne daj na ko fa. Waaye coono boobu nag la sëñ bi wax ci moom wax ne tabshiruhu dara day ansana, mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mbégte mi may am, bégal gi may bégal, te mooy liggéey bi ma koy liggéeyal, mbégte moom ci am ak bégal gi may bégal tax na ma fàtte lor ji nga xam ne moom la ma gaañi teg. Kon waqad bayyana kayfa kaan xidmatuhu fi tajdidi sunna wa maati ruuxi al islam al asila wa ha nubayinu kayfa xadama rasul fi lmadxi wa salaat wal mahabba. Bu bunt nag foofu la yem, mooy buntu liggéeyal yonte bi. Te lim doon wax boo seetee la ci ëpp mooy ni mu doon liggéeyal yonte bi ci wàllu taxawal sunna si yonte bi sallallahu alayhi wa sallam ak yeesal ko ak tasaare diine.
Bunt yi ci topp nag day wax ci wàllu tagg yonente bi ak julli ci moom ak bëgg gi mu bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy bunt bi ñu dugg ni mooy buntu tagg yonente bi. Wa fi majaalil madxi kaana cheikhu multaziman li nabi kulla sana bi abyatin garaiba wa qasaida faraid. Mooy bu dee tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam, xam ngeen ne Sëñ Tuubaa moom lim ci def kenn xamu nu mu toll. Moom dafa jàppe woon tagg yonente bi, da ko jàppe woon bor boo xam ne da ko amee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Tax na at mu ne dafa warlu ci boppam def ay xasaayid yu bari yoo xam ne ci tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu da ko jàppoon bor boo xam ne moom mënta ñàkk ci dundam. Mooy li mu wax ne min daltazamtu lahu fi kulli ma sanatin daynam tidaaxin bi abiyaatin garibaati. Iltazamtu lahu fi kulli ma sana, ma iltazam mooy maa ko waral ci saa bopp. Lan la waral ci boppam? Daynam tidaaxin mooy borub di ko tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi abiyaatin garibaati, moo xasaayid yoo xam ne yu yéemu lay doon. Aywa, loolu wax na ko ci bërëb yu bari. Lii mu wax nii mi ngi ko wax ci jaalibatul maziyaat, mooy bi ñu gën a miine yaakaar naa Hamad Suleyman. Waaye am na feneen fu mu wax ni ca biir xasida googu rek wax na lil Mustafa al karimi fi kulli sana alayya amdaaxun tura mustahsana. Loolu mu ngi ci Fatul Fatah. Loolu lii ma wax ni mu ngi ci Fatul Fatah. Mooy Mustafa mu tedd moomee jox naa ko ci saa bopp sallallahu alayhi wa sallam, jox naa ko ci saa bopp ay tagg yoo xam ni yu rafet lay doon, yu yéemu lay doon, yoo xam ne dama ko warlul ci saa bopp, def ko bor comme ni ma waxoon léegi. Lahu alayya al madxu kulla aami min yawmina hada ila ximaami. Bis ne ko tey warlu naa di ko tagg moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba keroog may làqoo suuf, ila ximaami, may génn àdduna si nii. Ak li mu wax ne laka alayya daynu madxin wa sala wa bihima arju rida mu'tin naja. Mooy yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am nga ci man, amel naa la borub tagg la ak dina julli ci yow. Xam ngeen ne at mi da ko xaaj ñaari xaaj, juróom benn weer yépp, maanaam weer wu ne dana ci def lu bari ci xasida yoo xam ne ci tagg yonente bi la koy def. Li tàmbalee ca rajab ba ci li tàmbalee ca muharram muy tamxarit ba ci rajab, loolu tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam la ci def. Li tàmbalee ci saxbaan ba dul xijja, saxbaan muy weeru màggal daaru, ba zil xijja mooy weer wa mujj ci at mi, yooyu yëpp lan la ci def? Tagg yonente bi julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolee nag mooy li ma wax ni wax na ko ci wërëb yu bari, ab bor la ko jàppoon. Yaa akramal xalq inni xaadimun laka ma axya bi madxin wa dabbin bil qasidaati. Man day fas naa laa yéene liggéeyal ci di la tagg ak di la aaral sa diine ji. Wa dabb mooy li ñuy wax défendre ci tubaab, mooy di la aaral sa diine ji ba kenn du ko ñaaj. Gis ngeen bi mu nekkee tubaab yi def na ci xasida yu bari yoo xam ne da leen di leeral ne yéen nekku leen ci dara, bala ngeen nekk ci dara da ngeen a bàyyi li ngeen ne ñëw jàpp ci Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam di ab jullit, feeg defu leen ko nekku leen ci dara. Masalan laysal birru boo ko yëree lu wax jooju rek moo ci ne, loolu wax tubaab yi loon waxal foofu. Ak geneen xasida gi mu def ci fi dabbi an diin islam, man beneen xasida mooy ilhamu salaam. Ilhamu salaam moom it da ko def ngir waxante jeg ci yéefar yi ak tubaab yi, di leen wan ne yéen li ngeen nekk ni du dara, bala ngeen a nekk ci dara da ngeen a ñëw jàpp ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Lastum ala shay'in ci laysal birru, xam nga am na fu mu wax ne lastum ala shay'in ida lam taamalu bima bihi jaakumul mufaddalu. Maa yéen nekku leen ci dara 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 li feeg bàyyiwu leen diine yooyu ngeen ne ñëw ci diine Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, loolu wax na ko ci bërëb yu bare bare, wax ne ayqin bi anna diina inda Allahi islaamuna laa diinu di madaahi. Diine yaa nga ay am po rek ca ne, ay way ak yu kenn xamul. Xam nga diine chrétien yooyu xam nga du diine yu am solo. Da ngay nekk ci église bi jaamukaay yaram di way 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 bokkut ak diine. Moo tax mu wax daa diinu di malaahi waaye ak fecc ak yooyu noonu, yooyu du diine. Moo tax sëñ bi wax ne diine dëgg-dëgg mooy lislaam ji nga xam ne moom ak dëgg rek moo ci ne. Mooy bayit yi ñu weesoon keroog te sëñ bi wax ne hawaanan taxaalil xaq wal xaqu diinu na, dëgg mooy diine lislaam, mooy sunu diine nun ñëpp itam.
Moo tax kon noonu yi lan meloon ci tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Dafa jàppoon ne yonente bi da ko amel bor moom sëñ bi. Bor bi mooy lan? Mooy di ko tagg. Tagg gi mu ko doon tagg nag dinaa ci ñëw léegi, waaye boo seetloo fu mu mas a nekk tagg na ko foofe. Loolu waxtu wi du maye ñu indi lépp, waaye fu mu mas a nekk rek tagg na ko moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Dara waxe ne man kenn kese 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 moo yeeyoo ma lay tagg, waaw, kenn kese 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 moo yeeyoo ma lay tagg. Kookee mooy kan? Mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Mooy li ma axaqu jumlatil waraa, nu mu ko waxee mi ngi ca Fathul Fatah bu ma jëmul, wax na ko, wax ne ki gën a yeeyoo dinaa ci ñëw insha allah. Waaye wax na ci beneen bërëb ne daa sanaun lam yakun madhan nabi, maanaam waxuma la man waaye keneen ku mën a doon, booy tagg keneen koo mën a tagg rek ku dul yonente bi tagg ko, tagg woowee dafa réer, maanaam yow saw tagg da nga ko sànni. Daa sanaun lam yakun madhan nabi is lam yakun li gayrihi min manqabi, maanaam moom kese moo am daraja, ku may moom da nga wax ci ma aw tagg, loolu yàq ay wax la, yàq say wax la, ak maanaam yàq sa waxtu. Wa kaana yactabiru madxahu sallallahu alayhi wa sallam daynan mustaxaqan alayhi yajibu an yuaddiyahu kulla aamin, wa lam yakun yatasawwaru imkaniyata attaxalli an adaa'i waajibi almadxi wa faridati salaati ala nabiyi rahma alladi la tanqatiu mawaahibuhu wa minnatuhu laxdatan waxidatan anhu wa an al-insaniya jamaa. Lam yakun yatasawwaru imkaniyata tanassul an hada alwaajibi aaman kaamilan walxaalu haadihi. Loolu mooy li ma doon wax rek, mooy moom daa jàppoon ne tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam loolu bor la, comme bayit yi ma wax ne yépp wax naa ci bayit yu bari yoo xam ni loolu lay tegtale. Waaye am atum lëmm te defutu xasida tagg ci yonente bi, loolu moom dafa bokk ci yim jaayante woon, nga xam ne moom daa jàpp ne maanaam mooy li mu wax ci ca jaalibatul masiyaat, mooy Hamad Suleymaan biñ gën a miine Hamad Suleymaan, sëñ bi jaalibatul masiyaat da ko tudde. Mooy li wax ne fa kayfa atruku aaman shukra wasitatin asnal wasaiti turran wal wasilaati wa kulla aamin yuwaafini mawaahibuhu bal kulla waqtin yuwaasini bi minnaati. Maanaam nan laay bàyyi atum lëmm jàll te nekkuma di ko sant moom yonente bi ak di ko tagg. Loolu dama ko boo maanaam mën xel, sama xel mënu koo jàpp, mënta ne. Mooy faw rek at mi dinaa ci defi xasida di tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Googu cofeel gu rëy rëy la sëñ bi. Xam nga nit ki man ngaa bëgg ni sab sëriñ, waaye mu jar la nga toog defi xasida way, loolu dana ko du la ko jaral. Man ngaa góorgóorlu ba def genn xasida waaye ca nga yem, waaye at mépp sëñ bi bis bu set ngay way, du la bokkal yeneen jaamu yàlla yi nga def nii. Ngir lan? Ngir tagg ko, def ko muy bor ci sa kaw. Juróom benn weer yi yëpp jàpp gi nga ko mën a jàpp, loolu moo yéemu. Xam nga mu leen yàggan maanaam li xorom ak dund duy caaxaan. Fi ne am na loo xam ne mën nga caa ne ni am pëste ay fan, waaye da nga cay génn. 2 at ngay def, 4 at mbir yi woyof ci yow, nga tàmbali nekk ci yeneen, waaye sa dund képp nga jeexal ko ci farlu ci weer wu ne dinaa defi xasida tagg ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu ba ni mu ñëwee fii ci njaareem mi ngi koy def. Loolu parce que bu kawe la, bu rëy la. Te moom daa jàpp ne loolu moom bokkutoon ci mbiram. At mi lëm jàll te tëggu ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam, sant ko. Ndax xam nga li mu wax ne yonte bi da ko wax ne ko yu bajjilu kulli kullakal yawma maa xadin, maa sama léppay maase di ànd di màggal sa lépp yow Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Yu bajjilu kulli kullakal yawma maa xadin, te loolu tey ak ëllëg bi waxtu wu ne maa ngi ci loolu. Am na fenn fu mu wax ne yaji'uka minni kulla waqtin wa saatin, lu ci topp ridaun wa shukrun rafaqal xubba fil xayyi. Yaji'uka minni kulla waqtin, kulla waqtin mooy heure bu ne, heure bu ne, minute bu ne, maanaam ngërëm a ngi bàyyi koo fi man akuk cant akuk cofeel jëm si ci yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Yajiwuka minni kulla waqtin wa saata ridaun wa shukru raafaqa al xubba fil xayyi fil xayyi, mooy yàllaa tax nag ma def li may def lépp, yàllaa tax. Loolu lu ci am solo la. Mooy Sëñ Tuubaa boo gisee ci biiram da ngay gis li gën a am solo mooy du jaawale mbir yi. Am na loo xam ne yonte bee ko moom, waaye am na loo xam ne yàllaa ko moom. Li muy defal yonte bi lépp it day wax ne yàllaa tax. Gis nga bayit ya ma jàng li wajhillaahi, gis nga ko ba tey, yàllaa tax ma koy def. Yàlla mi ma boole xamal ne ma yonte bee bunt bi moo tax ma mooy li mu wax ne waqaadani muhammadun lis samadi, nu mu ko waxatee tàmbali bay doo dallani yàlla ala muhammadi, dallani yàlla ala muhammadi waqaadani muhammad lis samadi. Mooy man dama wuti yàlla direct rek bañ cee boole keneen, mu ne maa jaaral ci bunt bi mooy kan? Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nee ma ñëwit nekk ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu wammat ma yóbbu ma waat ma ci yàlla. Loolu ci dundu sëñ bépp da cee feeñ. Masalan boo gisee waa këram bi mu daata géej dem ci géej gi, Seydina Muhammad rek lay tudde, Muhammadul Mustafa, Muhammadul Fadil, Muhammadul Bachir, Muhammad, Muhammad, ñëpp Muhammad. Boobu pëste amatul ci kaw suuf. Moo tax Sëñ Tuubaa ñu dañoo ne amul morom, waaye amul morom ji li gis naa fa muy feeñe mooy nga xam jëmm aw doxinam ak pëste doxinam ci ngi nekk moom lam daa def nii, lam attanoon kenn ku ko attan ci kaw suuf suñu amul. Lam daa def nii attan ko ci yàlla ko yonenteem, loolu amul ku ko mën a def. Da ngay yaakaar sax li xajut ci dund. Gis nga waa këram ñëpp Muhammad, waaye bi mu demee ci géej gi ba delsi la tàmbali abdu yi: Abdul Ahad, Abdul Qadir, Abdul Samad, Abdul Quddus. Abdu yooyu ginnaaw bi la tàmbale, waaye mu tëjawaat ko lan? Muhammad al Murtada, mooy Muhammad Murtada. Murtada ji sëñ.